أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte di ànd ak yéen ci seen jotaayu yaatal njàngatin ci seen biir chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin. Mu mel ne am na jotaay yuñ dooroon di ci waxtaane ci wàllu nattu yi nga xam ne moom la Yàlla di wàcce ci wàllu tawat, xëy na ñu koy tuddee al amrad al wabaiya, muy des maladies épidémiologiques. Bi nga xam ne moo ci gën a siiw, nga xam ne moo dëppoo contexte bi, di coronavirus, nekk loo xam ne mi ngi lëmbe réew mi, mi ngi lëmbe àdduna bi. Ñuy ñaan Yàlla teggal ñu ko ak jàmm, teggal ko waa àdduna bi yëpp, teggal ñu mboolem jàngoro yi. Di saluer itam effort yi nga xam ne autorités étatiques et sanitaires yi ñu ngi ci taxaw, wax dëgg Yàlla, ngir aar. Di ñaan Yàlla gën leen a aar. Mbokk yi, keroog ci suñ jotaay bi weesu leeraloon nañ ne nattu yi nga xam ne mooy nattu yu feebar wala nattu yu taw, bàkkaar dina ko waral. Tey jii nag ñu ñëw ci wàllu matukaay yi doomu aadama yi war a jël ngir fàggandiku. Waxuma nag matukaay yi nga xam ne xëy na sur le plan sanitaire la wala sur le plan médical, ndax côté yooyu am na ñu ñu ko gën a maîtriser, am na ñoo xam ne ñoo ñu gën a mieux placé pour wax yooyu, muy les spécialistes dans le domaine de la santé. Ñooñu ñoo ci war a mën a wax. Waaye ñun nag ci wàllu aspect religieux bi, muy ci wàllu diine, yan mesure de prévention la islam indiqué, muy yan matukaayu fàggandiku? Mbokk yi, ñu ngi ñëw ci matukaayu fàggandiku yi nga xam ne l'islam da koy diglu, da ko digle lu jiitu tawat di ñëw, ndax dañuy wax ne mieux vaut prévenir que guérir, fagaru moo gën faju. Kon yan matukaayu fagaru la l'islam indiqué laata tawat di ñëw? Mbokk yi, xadis bi ñu njëkk a nettali, juróomi mbir la yoo xam ne wax dëgg Yàlla suñ ci doon bàyyi xel day, tawat yi, microbe yi, virus yi duñu dund ci suñu yaram. Ndax virus, lii tax muy développé ci yaramu nit, lii tax muy judd ci yaramu nit, mooy mu am environnement propice, muy nit ki sàggan ba nga xam ne jàngoro yi da koy yeb ci ñàkk a cet, ci ñàkk a toppatoo boppam. Moo tax am na cinq points yoo xam ne, cinq recommandations yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na ko. Bu ko ñëpp respecté woon, incha Allahu rabbi, tawat yu mel nii du yomb. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: xamsun min al fitra, al xitaan wal istixdaad wa taqlimu al adaafiri wa natfu l ibt wa qassu shaarib. Buxaari moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa bëgg a yore comportement wu jullit, nee na juróom yi day war nga ciy def yitte lool, war nga ciy farlu lool ci wàllu cet. Ñu ne ko yan la? Mu ne bi ci njëkk mooy alxitaan, muy ku ci am doom, bu demee ba xàmmee ba dëgër, nga dugal ko néegu góor. Loolu la ñuy tuddee circoncision, maanaam xëy na jongal ko ak yu mel noonu. Kon jong bokk na ci mesure de prévention yi nga xam ne islam indiqué na ko, ndax loolu ñuy dagg ci awray nit ki, buñ ko daggul, mën naa nekk, wax dëgg Yàlla, loo xam ne làqatukaayu jàngoora lay doon. Loola lu jara bàyyi xel la. Mën naa nekk ay facteur de contamination, muy mën na nekk loo xam ne daal day sabab ay jàngoora. Moo tax kon mbokk yi, premier point bi ci recommandation yi mu joxe ngir mën a fàggandiku tawat mooy xale bu dëgëree nañ ko jongal, muy nañ ko dugal néegu góor, mooy circoncision. Ñaareel bi mooy wal istixdaad. Istixdaad mooy li ñu tuddee kawar bi nekk ci naq. Kon doomu aadama wàllu naqam, muy ci wetu awraam, ngeen baal ñu ci kàddu gi, am na karaw yi ciy nekk. Karaw yooyu itam di am farlu ak yitte ci di ko bañ a yar. Saa yu commencé bëri rek wala mu commencé sëq, nga wat ko. Loola bokk na ci mesure de prévention pour xeex tawat. Mbokk yi, ñetteel bi mooy dagg ay we, di taaye ay we. Kon képp ku bëgg a fàggandiku ci jàngooro yi, bul yar ay we. Yar ay we Di ko bàyyi muy gudd, léeg-léeg sax macha Allah ay salte, ay ñuul ñuul dugg ci. Yooyu itam day nekk ay facteurs yoo xam ne facteur de risque lay doon ci yenn tawat yi. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiqué nañu ne nañu moytu di yar ay we. Nit ki daanaka semaine bu jot war naa taaye ay weyam. Loolu ci mesure de prévention yi nga xam ne islam indiqué na ko ci la bokk. Ak banaat quatrième bi mooy nattful ibt, muy karaw poqutaan. Doomu aadama ay poqutaanam, muy li ñu tuddee aisselle, am na ay karaw yu ci nekk. Yooyu itam kenn waru koo yar. Nit ki saa yu toogee ay fan yu néew rek dafa war a wat karawu poqutaanam. Waaye ku koy bàyyi muy sëq mën naa indi ay odeur, ay xet yoo xam ne da nga ciy déranger nit ñi, waaye itam mën naa doon ay facteur de risque ci yenn maladie yi, muy yenn jàngoro yi dalay yab lool. Kooku mooy quatrième recommandation bi. Cinquième recommandation bi mooy karawu moustache. Karawu moustache ab jullit waru koy yar. Moo tax jullit saa yu toogee ba mu yàgg rek dafa war di wat karawu moustache am. Waaye soo koy bàyyi muy sëq, léeg-léeg mën ngay naan sax ndox mi ngay naan wala jus bi ngay naan, karawu moustache bi di ci dugg ci biir ndox mi, di def contact ak ndox bi. Su boobaa mën na koo bàyyil ay microbe yoo xam ne yu doy waar lay doon. Kon cinq recommandations yooyu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon ci wàllu daw feebar, muy benn point. Beneen bi itam mooy daanañu digal ñuy socc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci wàllu mesure de prévention, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana farlu lool ak di def temps lool, di def yitte lool ci di digal soxaaba yi ak jullit yi ñuy faral di socc. Moo tax daana wax ne: lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bissiwaaki inda kulli solaa. Lawla an ashuqa ala ummati la amartuhum bissiwaaki inda kulli solaa. Mu ne dama bañ a teg samay xeet coono, mais su ma ragalutoon teg leen ay coono day, comme ni Yàlla farataale balaa kenn julli na jàpp, wala buy ree toj mu mag balaa kenn julli na sangu farata, kon noonu la ñuy farataale balaa kenn julli na socc. Waaye li tax teguñ leen ko muy nekk farata mooy dañ leen a bañ a gàll ay coono, dañ leen a bañ a indil ay difficulté. Moo tax kon nekkul obligation, waaye itam lu rafet la, sunna la, rafet na. Nga xam ne ki nga xam ne day farlu juróomi julli yi, julli bu ci nekk bala moo jàpp mu socc, kooku mooy ëpp tuyaaba ki nga xam ne day jékki-jékki rek jàpp te du socc. Kon julli gu nekk jullit bi buy saxal bala moo julli, bala moo jàpp mu socc soog a jàpp, su boobaa dana mucc ci jàngoro yu bari. Du farata nag bala ngaa julli socc wala bala ngaa jàpp socc, du farata, waaye boo ko defee day moo gën ñàkk a def gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li tee ma farataal ko, li tee ma farataal ko ci sama xeet bala ñoo julli, bala ñoo jàpp ñu socc ci juróomi julli yépp, mooy dama leen a bañ a teg ay coono. Mbokk yi, xadis boobu nga xam ne mooy lawlaa an ashuqa ala ummati la amartuhum bis siwaaki inda kulli sola, Ahmad moo ko solo. Beneen bi ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Abbas radiallahu anhu, mu nettali loo xam ne moom témoin oculaire la ci lu mu fekke woon la ci jamono yonent bi, loo xam ne day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ku fonkoon socc la. Ndax Ibnu Abbas da ne: laqad kunna nu'maru bis siwaaki xatta zananna annahu sa yanzilu bihi qur'an. Ibnu Abbas dafay ñëw wax a wax boo xam ne day gën a dëgëral, day gën a confirmer xadis bi jàlloon bi yonent bi ne woon ne bu ma ragalutoon teg leen ay coono de, kon dama leen di recommander de façon obligatoire julli gu nekk ci juróomi julli yi bala ngeen di jàpp ngeen jiital socc. Xadis bi nga xam ne Ibnu Abbas nettali na ko wala témoignage bi mu def day gën a dëgëral xadis bi jàll. Ibnu Abbas ne na dund naa ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daana jëf may gis, muy wax may dégg, waaye bokk na ci li ko gënoon a ñor mu ko daan faral di wax ak a waxaat, dañu ko digal ak a digalaat, mooy dee leen socc, dee leen socc. Ay waay, balaa kenn jàpp ci juróomi julli yi, balaa kenn jàpp na socc, balaa kenn tëdd ci lal na socc, bu nit ki yeewoo na socc, balaa nit kee lekk wala bu lekkee ba noppi boog na socc. Yooyu daana ko wax wax ju.